صديق المكبر، صديق المكبر، ذو الهيبة الموقر.
Waaw waaw.
Jërëjëfati Mbàkke, gën fi yàgg te wër, di ñu ko gën a mënal, di ñu ko gën a defal doolay Baay Faal. Jërëjëfati Mbàkke, allahumma amiin balaay.
Jërëjëfati Cheikh Babacar Mbacke mu Kabaro.
Di la ñaanal Yàlla defal la tawféex, Yàlla may la wér, dool sa fan Mbàkke. Ndax Mbàkke li lépp yow Mbàkke, Mbàkke amuñ sa pay. Ñu ngay leen képp lépp kenn lay dagaan moo nga teel ñu mbooloo mi, seen ak taalibe, seen ak papak, seen bëgg. Ndax Mbàkke ñun yaay sunu sag bak seen Gaawaan, ñun yaay sunu sag, ñun waa Tëngéej. Tëngéej ñëpp lañu nawloo ngi sa jëmm ji Mbàkke. Kon yàgg fi teer Mbàkke. Man nag man Ilimaan Cheikh Ilimaan dama bëgg Mbàkke may liggéeyloo Mbàkke. Man sama jëmm ji bëgg naa Mbàkke may liggéeyloo barke borom Gaawaan. Am naa yéen si liggéey Mbàkke bak seen Gaawaan. Mbàkke yaa fi teer Mbàkke. Mbooloo maa ngi nii, magum taalibe yi, magum taalibe yëpp a ngi nii. Kon yaa ngeen defal jàmm, yaa fi leen toofee loolu tey si jësuñ bi nag mat na, lépp mat na, lépp mat na Mbàkke ngir sa baax rek. Kon lépp taw, lépp mat na Mbàkke, ëpp na ba teg na Mbàkke lépp.
Tegal na lu ëpp 20 de.
Lépp sa mbaare Mbàkke. Kon Mbàkke yaa fi teer Mbàkke, Yàlla defal tawfeex, defal la jàmm ba lu ñu mën ren bu déwénee ñu gën kaa mën Mbàkke. Nga ñaanal xale yi, xale yi nag am jom lañ Mbàkke. Yow rek, yow képp lañu bëgg Mbàkke. Kon Yàlla defal jàmm, Yàlla defal tawfeex ak taysiir. Ndax yow yaay sëñ Gaawaan Mbàkke, yow yaay sëñ Gaawaan Mbàkke sëñ Tuubaa. Ku ne jàkk xam ne sëñ Gaawaan bu wér nga Mbàkke, borom Tuubaa Mbàkke. Ndax maam yi si man Mbàkke damay dugal ay doomu aadama Tëngéej Mbàkke sëñ Tuubaa ngi sa jëmb ji. Kon Mbàkke yaa fi doon Mbàkke, Mbàkke sëñ Gaawaan ak sëñ Mbàkke.
Tey amati mbégte nag, ndax it li tax mooy liggéey bu am solo bii nga xamante ne yaa ngi koy liggéeyal sa maam yi tedd yi. Jëf ju réy ji nga xamante ni yaa ngi koy jëf, àdduna yëpp xam ko, mu kawe lool ba ñun ñi nga xamante ni dañoo takk sa jëmm ji sax ñu ngi koy yëg. Mbàkke, yal na Yàlla guddal saw fan. Njaboot gaa ngi nii nag, dajale nañ lu tolloog ci 436 kaamil, te lépp sax mbaax la. Di la ñaanal rek bu baax, te xam ne say jàmbaar la ñuy doon, say Baay Faal la ñuy doon, say gaynde la ñuy doon, ndax jëf jooju képp moo ñu bàyyi suñ dundaa. Yow liggéeyal la rek moo ñu bàyyi ci àdduna fi mu nekk nii. Li nga def ci suñuy jëmm it xam nañ ko bu baax, la nga tàgg ci ndongo it xam nañ ko bu baax. Kon li ñuy ma def rek mooy di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kàddu gi mënta bari de, ndax yaa ñu koy wax na kàddu gi di néew, jëf ji di bari. Yéen Yàlla guddal soo fan Mbàkke, jërëjëf.
Ala ilaha Muhammadu Rasulillah. Santa Allah ilaha Sayyidina Rasulillah. Gërëm nanu tey seexi seexi
Saliou,
yal na Yàlla aar njabootam. Santa nanu tey
Muhammadu Rasulullah,
Muhammadu Rasulillah.
Muhammadu Rasulullah,
Muhammadu Rasulillah.
Muhammadu Rasulullah,
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah,
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah,
Muhammadu Rasulillah.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi loolu te wér. Waa jëmm yii nag ñëw noo ma la ko waxee rek, looloo ci na ay ndaw lan yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla dañuy soog a tàmbali ci jamono yi. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaan nag nga dëgëral ñu bu baax a baax, te xam ne ñoom ñi ci nekk it ay jàmbaar lañu. Wax dëgg Yàlla fawee ñu dara nag, ñoo ngi ciy nekk ca la ñu digal ci ñoom saa su ne ñoo ngi ci. Ñu ngi ñaanal ñoom Ibrahima Mbacke ñi nga xam ne ñooy magu daara ji it, ak yaa coro mooy nga xam ne it wax dëgg Yàlla taxawaayam saa su ne mu ngi koy yeesal ci daara ji. Wax moom daanaka comme ni ma la ko waxee, man wax dama ko mënatul. La may bëgg nga ne ñaanal mooy jëf rek, mais ndaw ñi daal ñaanal leen ñu man, ndax buñ mënee lépp yomb. Jërëjëf Mbacke, yàgg fi de wér.
Ñuy jaare bu baax di la ndokkeel ci bés bu tedd bi, bésub alxuraan, di bés bu gën a guddi gu gën a kawe ci guddi yi, guddi gu gën a mag ci guddi yi, guddi gi tax weeru koor gën a kawe weer yëpp. Nga siy dajale alxuraan gi nga xam ne waxi sunu borom la, melu sunu borom la, di si dajale lim boo xam ne kenn mësut a gis ci umma islamiya bi ku koy wàccee ci alxuraan di ko dajale. Sunu borom jagleel la ko ngay tawféexu Sëriñ Tuubaa. Loolu Mbàkke ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax, di la ñaanal nga gën a yàgg sunu kanam te gën a yàgg sunu kanam te gën a wér. Ñuy sàkku bu baax ci sa jëmm ji tedd ji, defal nga nu ko ba noppi, waaye nga ñàggal nu ko muy ak taalibe. Ñu ànd di ko teendoo di daanelandoo, du ñu am gën yite, du ñu am gën bëgg du liggéeyal sa jëmm ji, te du nu aajowoo lenn ci kenn lut ci sa jëmm ji. Nga doy ñu sëkk àdduna, jëy ñu sëkk àllaaxira, te loolu lépp boo ko xoolee mooy ak taalibe. Ab taalibe day doylu wëlif sëriñam, te ñun amuñ ko dul yow, yaakaaruñ ko dul yow. Dañuy ñaan Mbàkke nga ñàggal nu ko nag. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, ndax ku ñëpp soxla lu ci waay sëdd rek mu doy la sëkk. Mbàkke ñu ngi tuub di jéglu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ñu ngi lay ziar, di sàkku ñaan ci bés bu màgg bi. Taalibe rek lañ soxla sëñ bi, taalibe rek la ñu bëgg nga defal ñu ko ci bésu alxuraan bi. Gisuñu leneen, sa jëmm ji rek la ñu gis. Di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Saa su nekk ñu ngi wax amin, di wax ngay wax amin, ndax lu ñuy ñaan yow la ñuy ñaanal, lu ñuy def yaa ko waral. Kon boog ñu ngi ñaan mbooloo mi ak njaboot gi yëpp, maanaam li nga xam ne moom la sa maam def ci yow muy dërëm ak ngërëm ak wér ak barale ak barkele, nga def ko ci ñun. Ñu ngi la koy ñaan ci bés bu màgg bi. Kayit baa ngi nii.
Balaay sa ñu ngi lay nuyu di la ziar. Balaay sa tey moom bésu yeesluwaat la rek, sa séeréer saa ngi nii, yaa xam li gën si ñoom nag defal leen ko rek Mbàkke. Kaddu yi moom soxlawul ñuy gudd, yàlla nga fi yàgg te wër. Siin yëpp ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wër, sa yàgg fi sunu njëriñ la Mbàkke. Ñoo ngi tubaat bu baax di jéggalu lépp yow.
Gën a yeesluwaat
sëriñ bi sëñ am nee na mu ngi gën a yeesluwaat rek. Nee na mook waa Kër Mbay Fall yi mu àndal. Nee na di ñëw di jébbal si addiyaam rek.
Nee na ni nga ko waxee woon daaw rek di dabu sa mbégte rek Mbàkke.
Ñaanal it nga ñaanal ñu si liggéey bi.
Nee na di la ña wax ne nga ñaanal ko ci liggéey bii nga ko dénk.
Am nañu yéene bu kawee si sa jëmm.
Nee na ndax am nañ yéene bu kawee si sa jëmm ji.
Gis nañu ni nga sonnalee sëñ Tuubaa ak sëñ Gaawaan.
Nee na gis na ni nga sonnalee Sëriñ Tuubaa ak sëñ Gaawaan. Nee na mu ngi ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa so noppal la ci lu bari, ñu jëfal la noppal la ci lu bari. Nee na mu ngi lay wax Mbàkke nga ñaanal ko cat bañ leen a gàttandu. Nee na ba li nga bëggee liggéey bi yëpp ñu defalee la ko lu kawe sa njort Mbàkke. Nee na mu ngi ñaan bu déwénee bu fi ñëwee. Nee na ñu wàccee fi conteneeru kaamil nag. Nee na moom loolooy mébétam moom. Nee na nga ñaanal ñu ko bu baax Mbàkke. Nee na ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér.
Mbay yaati borom alxuraan yow di Seex Anta.
Musa Bay Rasul.
Mbay yaati borom alxuraan yaati Seex Anta.
La ilaha illallah Fall Musa Bay Rasul.
Mbay yaati borom alxuraan yaati Seex Anta.
La ilaha illallah Fall Musa Bay Rasul.
Mbay yaati borom alxuraan yaati Seex Anta.
La ilaha illallah Fall Musa Bay Rasul.
Mbay yaati borom alxuraan yaati Seex Anta.
La ilaha illallah Fall Musa Bay Rasul.
Yaati borom alxuraan yaati Seex Anta.
La ilaha illallah Fall Musa Bay Rasul.
Kamila Sadex yaay borom.
Kamilo Sadex yaay borom.
Te Yàlla Kamila Sadex yaay borom.
Kamilo yaay borom.
Nañ ko jëlandoo. Te Yàlla Kamila Sadex yaay borom.
Kamilo Sadex yaay borom.
Babakar Kamila Sadex yaay borom.
Kamilo Sadex yaay borom.
Ci Yàlla Kamila Sadex yaay borom.
Kamilo Sadex yaay borom.
Cheikh Babakar Kamilo Sidiq yaay borom.
Kamilo Sadex yaay borom.
Ci Yàlla Kamilo Sadex yaay borom.
Kamilo Sadex yaay borom.
Borom yërmande alay lay la la fa la ilaha illallah fa na bay Sadiq borom Alxuraan borom yërmande alay lay la la na bay Sadiq ki la defal mbaax na bay Sadiq ki la defal mbaax a jant bu njollar bi leeral duniya borom yërmande alay lay la la bay Sadiq de seeti nga yore di maam Seex bay Sadiq de seeti nga di maam Seera Faal bay Sadiq de seeti nga di maam Seera Faal jant bu njollar bi leeral duniya borom yërmande alay lay la la na bay Sadiq borom Alxuraan borom yërmande na bay Sadiq borom Alxuraan borom yërmande na bay Sadiq borom Alxuraan borom yërmande.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal ci barke alxuraanu karim, Yàlla yàggal la suñu kanam. Kaddu gi ñu yëkkati nag, ñu ngi koy yëkkati ci ndigalu Cheikh Aliou. Mbégteem ak kontaanteem moo tax mu ne waxal ma, ndax xolam dafa fees del. Jaamu Yàlla yi nag, mbooleem ñi nga xamante ne seqal nañ ko daara ji ak bokki dëkkandoo yi ak bokki am di jam yi ak sa soppe yi, ñëpp jël nañu seen ñaq dugal ko ci kaamilu alxuraan yi. Mbàkke, dañ lay ñaanal rek nga gën a yàgg suñu kanam, ndax ñun séeréer day dañuy gën a santaat bu baax, ndax tey nii nu mel nii tey ginnaaw Yàlla sa jëm ji moo tax, barke maam Cheikh Anta. Dañ lay gën a ñaanal na nga gën a yàgg ci kanam njaboot gi lool. Mbooloo mi nag dañuy sàkku Mbàkke nga gën leen a ñaanal ñu doliwaat seen pas-pas ak seen pasteef ak seen bëgg ci sa jëm ji. Mbàkke, amuñu dara lu may yow, yaakaaruñu kenn ku dul yow, amuñu kenn ku dul yow. Bon Mbàkke, dama bëgg ci ndigalu Cheikh Aliou, nee na lépp lu mu am, nee na nga ñaanal mbokki taalibe yi, ñaanal waa daara ji, ñaanal góor Yàlla yi ak soxna yi, Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Ak ñi nga xamante ne say soppe lañu, dañ laa dégg rek te mosuñu laa gis, ñu jaayanteeg Sëñ Tuubaa tey ci bés bi, ñu ne dañ wecce ko ay kaamilu alxuraan ñëw siyaare sa jëm ji. Mbàkke, mënuñoo wax ndax wax moom baaxoowuñ ko, ñun dañu ñaan Yàlla Mbàkke nga defal ñu jëf, dañoo bëgg a jëkku ndigal ci baaxu maam Cheikh Anta. Mbokk taalibe yëpp ñu ngi jëlowaat seen ziar ñëpp nag, bu ñu jëlee kaddu gi rek ci ndigalu cheikh bi la, waaye cheikh bi moo war a wax. Kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax, jaajëf Mbàkke.
Allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu zu kanafin wa waaqi wa nahnu fi kanafihi almani min kulli sharrin wa azan shani mustamsikina bil khiyati ahmada khairil anami muntaha wa mubtada man qalaha fi zamanil wabai amanahu llahu min al balai man qalaha fi zamanil wabai amanahu llahu min al balai. Yàgg ak wér Mbàkke.
Aya xaadimal muxtaari la tansa sahbo faman yansahum fal madxu madxun muxato. Abu Bakrin Siddiq zu siddiqi wal wafa rafiqu nabi al Mustafa al xaara anba o Abu Bakrin Siddiq may ma njëkk a gëm Rasul rafiqu nabi al Mustafa al xaara anba o Abu Xafsin al Faaruq sharwaaw naadirun bi tazadin al Mustafa is yuzaddu afisa bi man daa ibn Afan nazal haya law nooru summa nooru nihmal mubawi'u Abu Sibti al Muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faxtiira nihmal mujarra'u asaba asaba rasulillahi inni xaadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklu wa bisiddiqi wa bil faruqi summa bisi nooreni summa abi sibtayni yàlla yàgg fi lool te ànd wér.
Waatal alxuraanu karim man képp koo xam ne dara yaa ngi dëgg ba yow ku mu mënti doon loolu moo boole Bamba ba taw bopp yi yëgul lu dul yow. Man xooluma ma Samba, xooluma ma dem, man loo bëgg man suba ba ngoon sama bakkan bi laa si teg, dama lay yeesalaat sama lépp pour xamal la rek man sëñ bi man aw ma problème àdduna benn man li Sa liggéey rek moo dundal leneen dund ba leen wala yeesal lépp, déggal lépp. Man mënu ma sama bopp dara, man ma la jox sama lépp, man sama lépp laa la jox sëñ bi. Maa ngi tuubaat di jéggulu, bëgguma la wax dafa am loo xam ne ko mënul du téye si man sëñ bi. Maa ngi jéggulu bu baax a baax.
Nee na jaa ngeen jëf.
Waaw, xol bee fees rek.
Nee na xol bi moo fees rek.
Lu fees tuuru.
Nee na lu fees rek day tuuru.
Waaw, dama leen bëgg a laaj.
Nee na daf leen a bëgg a laaj yéen waa ASLM.
Lu tax ngeen tuddee ko Lamp?
Nee na lan moo tax ngeen tuddee ko Maam Làmp?
Leeral de.
Leeral de. Nu mu sant?
Nee na nu mu sant?
Taal.
Leeral de.
Bu lëndëmee lu ñuy def?
Nee na bu lëndëmee lan la ñuy def? Nee na kon jeex na tàkk.
Yàgg fi tewar.
Sa xel sut na xelul ñëpp.
Dëgg la.
Yàgg fi tewar.
Amin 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 amin.
Yàgg fi tewar.
Ñaanal ñu nag ci màggal Daaru Salaam bi moo nekk suñu kanam. Sant nañ la bu baax nag. Waaw, ñëw naa fi sànq ci timis. Ne la ren alxuraan yi dafa am lu ma ci bëgg. Te loolu lépp sa tawféex rek la. Nga ne ma demal, lépp dina yomb. Boobu maa ngi xiyaas ay junneeg nangam, waaye indi naa fi 2000 ak lu teg. Sama yéene mooy yeggoon ci 10 jëysun, waaye daanaka jege naa 8 jëysun. Kon nag maa ngi ñaan Mbàkke nga ñaanal ñu bu baax a baax. Leneen li mooy suñu fàgguteef muy màggalug Daaru Salaam. Ren bëgg nañ ci guddi laylatul xadri bii nga ñaanal ñu ci Yàlla ñu def ci loo xam ne ñëpp dinañ xam ne yaay Cheikh Sidil Muxtaar. Yàlla na la Yàlla sàmm te tawféexal la. Njaboot gaa ngi amuñu benn xemmemteef lu dul yow. Àdduna dara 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 yéemuñu fi. Ak nu mu mën a doon ci àdduna dañ koy jàppee vernis rek. Waaw, am li jigéen ñi naan maquillage. Waaye ñun yaa ñu saf, yaa ñu mat lépp. Ñu ngi yeesalaat suñu pas-pas te di la ñaanal suñu borom guddal sa fan, Yàlla dëgëral sa cër. Ñaanal ñu Yàlla saa su ne ñu lekk nekk la gën a suufe ci yow. Am na loo xam ne di ko sàkku sax day ëpp, mooy la sëñ Tuubaa waxoon, damay dëpp sama lex ci suuf yonent bi joggi ci. Waaye Mbàkke ñun suñu pas-pas yeggul foofu, waaye la ko gën a suufe rek may ñu. Bu doonoon sax man sax lu ma gënaloon mooy lépp loo jabate ñun ñu doon sën yi, doon ñu ci gën a yées, ba lépp luy gàllankoor nañu dal, lépp luy tawat nañu dal, lépp luy musiba nañ ko xëpp suñu kaw. Ndax yow sa doxin wi dara waru ko yéexal. Fas nañu yéene nag jaayantewaat ak yow ci guddi tey bii. Sëñ Amidou Mbàkke nee woon na bu ma xamoon lu gën a kawe Baay Faal dinaa la ko defal, waaye Mbàkke ñun sab tànneef lañu. Yal na Yàlla sàmm, ñaanal mbokki taalibe yi. Ndigal li bu ñëwee duñ ci am sago. Man moo tax awma lu ma ciy tiitaru mbaa lu ma ciy kii, ndax lépp sa njaboot kese la. Yal na Yàlla barke lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi dellu sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangub sang yi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye di sant tey jaajëfal Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Mbokk yi, ñu ngi jaajëfal bu baax maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina. Mbokk yi, ñu ngi sant tey delloo njukkal sunu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro, moom Serigne Ibrahima Mbacke Ndar mu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Mbokk yi, ñoo ngi ci guddi goo xamante ni guddi gi yërmande la, guddi gi tawféex la, waaye guddi gu yaatu goo xamante bari na njariñ lool, waaye guddi gu ràññeeku lool, guddi goo xamante ni boo demee ci alquran suñu borom mu ngi wax naan inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha bi ismi rabbihi min kulli amri salaamun xiya xatta mat leen fajri. Mbokk yi, muy guddi goo xamante ni njëriñ li mu làmboo kenn xamul nu mu doy, guddi goo xamante ni Yàlla suñu borom mu ngi ko wàcce ci weer wi nga xamante ni mooy weeru yërmande, muy weeru koor, sahru ramadan allazi unzila fihi quran. Mbokk yi, guddi goo xamante ni ci la alquran wàcc, guddi goo xamante ni kenn ku ci ne xam na njëriñ li nga xamante ni moom la ci suñu borom wax, njëriñ loo xamante ni kenn ku ne boo ko fanoo di nga xam ne Yàlla suñu borom rek moo dara jara jaamu, waaye Yàlla suñu borom rek moo jar di kennal. Mbokk yi nag, guddi gi suñu ko tuddee xel dina sori lool, waaye daj ci koo xamante ni ku ràññeeku ci lislaam, ku ràññeeku lool ci njabootu Serigne Touba, waaye ku ràññeeku lool ci njabootu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di kenn ci Baye Fallou borom Gaawaan, muy Cheikh Babacar Mbacke moom Serigne Ibrahima Ndar moom maam Cheikh Anta, jàmbaar joo xamante ni moo ngi liggéey liggéey boo am solo. Mbokk yi, liggéey boo xamante ni jafe na ci jamono nga dox ba daj ci koo xamante ni mu ngi jëf lu ni mel. Mbokk yi, kii ñu àndal di Cheikh Babacar Mbacke, at mu jot dafiy dajoo fii ci kër waajuram wii di kër Serigne Ibrahima Mbacke Ndar, waaye di dajale mbokki taalibe yi nga xamante ni mbokk yi ñoo tënku ci liggéey fédération daayira sant borom Gaawaan, mboolem fu kuréel nekk ak fépp foo xamante ni fa la kuréel féetewoo, moo xam ci fii ci Sénégal, bitim réew wala ak fu mu mën di nekk. Mbokk yi, muy liggéey boo xamante ni liggéey dajale kaamil alxuraan. Mbokk yi, sëriñ bi di ci dajale ay lim yoo xamante ni maanaam foo ko nat ci takku rek weesu na foofu. Liggéey boo xamante ni képp koo xool di nga xam ne liggéey bii dëppoo na ak ni nga xamante ni noonu la maamam ju baax ja Seexuna Seex Ahmadul Xaadim bëggoon. Ku xam Serigne Touba xam ko alxuraan. Mbokk yi, Serigne Touba mi nga xamante ni léppam alxuraan la woon, moo waxoon ne Yàlla suñu borom jagleel na ma ci alxuraan loo xamante ni góor guy takku tubéy amu ko. Dafa waxoon ne alxuraan sama wéttal la, alxuraan sama àndandoo la, alxuraan sama xarit la. Yaa kitaabal karimi antal xabibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Serigne Touba moo wax ne rafaqanil qur'aan rafan xafada man saa oo taqadumi an xafada. Njariñ li nekk ci alxuraan tax na Serigne Touba Cheikh Ahmadul Bamba xam njariñ la, tax na mu defar alxuraan di àndandoom, alxuraan di léppam, alxuraan di njariñam. Waaye dafa wax ne lépp loo xamante ni Yàlla suñu borom ngëneelal na ko gis na ko ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi gi Laylatul Qadr. Mbokk yi nag, moom la suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke di dajale ay lima alxuraan yu takku, ànd ko mboolem njabootu fédération daayira sant borom Gaawaan bi yëpp, fas yéene ko jébbal na képp koo xamante ni yaa fi toggoo Serigne Touba. Xam ngeen ne liggéey bi Serigne bi tàmbalewu ko ci jamono Serigne Mountakha, déedéet. Liggéey bi Serigne bi tàmbalewu ko ci jamono kii nga xam ne mooy Serigne Sidi Muxtaar, déedéet. Liggéey bi tàmbalewu ko jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, déedéet. Liggéey bi tàmbalewu ko jamono Serigne Saliou, déedéet. Liggéey bi mu ngi ko tàmbali jamono Serigne Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala anhu mi nga xamante ni moo fi doonoon tey ji ñetteelu xalifa Serigne Touba. Mbokk yi, Serigne Babacar Mbacke di liggéey liggéey bii, Serigne Abdou Lahad Mbacké wax ko ci lu rëy loo xamante ni gépp koo xamante dégg nga ko di nga xam ne waxi góor Yàlla la, waaye waxi tawfiix la. Mbokk yi, liggéey boobu nag la Serigne Babacar Mbacke di wéyal ba suñu jonee tey jii, maanaam at mu jib rek maanaam day gën a kawe at mi nga xamante moo weesoon. Mbokk yi, ñu toll nag ci xaajalu guddi gi, toll ci fajar gi nga xamante ni ci la ñuy dajale alxuraan yi, nga xam ne bu sëriñ bi noppee ci fajar gi day génn ci baas bi wax ak mbokki taalibe yi, saafonteeg mbokki taalibe yi, yëkkati ay sant, ay kaddu cant ak ngërëmam, waaye ñaanal mbokki taalibe yi ñu xëy nag ànd nag moom daal di wéyal ba Touba nag jébbale ki nga xamante ni mooy Serigne Sidi Mokhtar, Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba. Waaye du ca yem, day wër fépp foo xamante njabootu Serigne Touba nga fa. Serigne Babacar Mbacke yëkkati kaamil alxuraan yi jébbal la. Mbokk yi, liggéey bi mu doon liggéey boo xamante ni liggéey bu tawféexe la, liggéey bu yaatu la, liggéey bu ëpp njariñ la, am njariñ lool te yaatu lool. Waaye mu doon liggéey boo xamante ñun ñi ci nekk di ko ànd ak moom sax mënuñoo xam njariñ li. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, yàlla na ko yàgg di taxawu, yàlla na ko yàgg di jëf. Mbokk yi, ñu ngi ci liggéey bi toll ci jeexantalu guddi gi, nga xam ne buñ ci noppee, comme ni ma ko waxee sama kàddu yi, bu ñu noppee ba fajar gi noppi, sëriñ bi day génn.
Wax ak mbokki taalibe yi, saafante ak ñoom. Ah, mbokk yi nag ñu daal di waaxu nag ànd ak moom, daal di wéyal ba Touba nag, mu jébal li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal maam yu baax yi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla doole guddal aw fanam, Yàlla defal ko tawféex ba mu yàgg koo ànd ak mbokki taalibe yi, Yàlla ko yàgg teew ay at yu bëree bëree bëri, ba buñ koy jëfati rek ren luñ ci def ci kàttanu Yàlla mbaaxam mu gën a kawe lool lañ daan jëf ci at mu mujj. Yal na ko Yàlla def, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla miy séddale, Yàlla na ko Yàlla def darajey maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Njëriñ laa ngi noonu, tawféex gaa ngi noonu, suñu jàmbaar jaa ngi noonu. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla mi am jàmm tey may jàmm, yal nañu Yàlla boole defa jàmm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lay fayete fu nu lay fayete sa deexu naa ma kamara fu nu lay fayete xamuñu ko.